You want to know how it feels to wake up in the jungle and still be updated? If yes, join me on Jungle Online TV every week from Monday to Friday on the Jungle Morning Show, starting from 10 a.m. to 10:40 a.m. The Jungle Morning is a TV program where we discuss and address pressing social issues from different dimensions, inviting different opinions while we offer tangible solutions. In essence, the platform is geared towards raising awareness and to facilitate sustainable national development through reliable and relevant information for a better Gambia. Join me, Pa Osman Bara Faal, every week from Monday to Friday on Jungle Online TV, the number one edutainment TV in the Gambia.
Hello and welcome to the Jungle Morning Show once again, and I am your host, Pa Osman Faal. In the studio today, I have my colleagues, discussants and presenters who usually join me, and I will allow them to introduce themselves. Then from there, we discuss the actual topic that we will want to discuss today. But like I always say, if you want to be part of these wonderful programs, you all know what to do. Follow us on all our social media platforms. We are on YouTube, Twitter, Instagram, and Facebook. Good morning.
Morning, Pa Ous.
Welcome to the Jungle Morning.
Thank you. Thank you so much for having me here today.
Wonderful. Kindly tell us your name.
My name is Sira, and welcome to today's episode of Jungle Morning.
Wonderful. Thank you. Captain?
Morning, Pa Ous. Thanks for that warm welcome. Hello to the viewers. I am Mariam Kamara, and it's your Jungle Morning Show. You know how we do it. M baadiŋ Mandinkoolu, m be moo bee kontoŋ na i too niŋ i kontoŋo la, ali baadiŋ maa leŋ doroŋ, Mariam Kamara, ali la Jungle Morning Show leŋ. Ali ye a loŋ ne n ka a ke ɲaamiŋ doroŋ, m be Pa Ous bula la, a se topic o fo ali ye doroŋ, n si naa continue kacaa kono.
Wonderful. Thank you very much, Mariam. Mbokk yi, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ne rek seen Jungle Morning Show bu ñu leen di asil fii saa yu nekk la si fii di Jungle Online TV. Tey nag ma am fi suma ay jigéen, ay naataango, kii di Miss Ba ak kii di Miss Camara, koo xam ne moom kenn du ko introduce si Jungle Morning bi léegi. Tey nag ñu tànn pour waxtaanee li nga xam ne mooy importance of food safety. Suñu ne food safety nag, Gambia xam nañ ne lu am important la, because food moom soo ko waxee, it's a basic need, te loo xam ne la comme doomu adama bu nekk soxla nga ko si sa dunda. So safety loolu noonu dafa nekk loo xam ne dafa am important. Ba tax na nag ñu tànn ay factors yoo xam ne yooyu lañ bëgg a waxtaanee tey, muy bu si mel ni clean preparation of food, whether it is fit for consumption. Bu si toppa mooy proper monitoring of food. Li nga war a nekk di lekk, da nga war a xam ne dafa expire wala expire wut, wala xëj na comme baax na pour yow nga lekk ko wala waruloo ko lekk. Beneen bu mujjee bi mu nekk li nga xam ne mooy knowing your system and the type of food you are supposed to consume. Mu nekk lu am important. Ma gis ñu gis ne lii daal mooy li nga xam ne mu ngi disturb nit ñu bari. Sometimes nga lekk loo warut a lekka, sometimes nga lekk loo xam ne comme xëy na it's not fit for consumption. Mu nekk lu xam ne nit ñu bari comme war nañ see bàyyi xel bu baax a baax, because feebar yu bari yi nga xam ne nit ñaa ngi ko jànkuwanteel tey, ñu si bari comme si wàllum lu ñoo lekka lañ ko nekk di jëlee. Duñ def dara rek lu dul ma bàyyi ki nga xam ne mooy captain Miss Camara mu waxtaane suñ mbokki soose, xamal leen ne tey lii lañ bëgg a waxtaane, then we hit the nail on the head as usual. Captain.
M baadiŋolu, m be Pa Ous ye miŋ fo jaŋ doroŋ, suruwaa kaŋo la, m be wo le seyinkaŋ na Mandinka kaŋo la doroŋ. Bii n na topic o mu pour domori seniŋo, a la beteyaa, bii m be kacaa la wo le la doroŋ. Kaatu ko m bee ŋa a loŋ ne ko domoroo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka taa konoo le kono, aniŋ ɲiŋ miŋ keta konoo ti, kubeeri te a la, niŋ i si a fo ko haa, m batu ŋa a yele, ŋa a kono jiibee miŋ dunta jee. Feŋ feŋ dunta jee doroŋ a banta le. Jee ɲaa te a la, anduŋ a te konoo faŋo kono, miŋ faŋo bi jee, i te a je la noo. So it's good that i ye i hakkiloo tu, i be feŋolu miŋ dundi la i konoo kono, aniŋ i be domoroo miŋ domo la, a ɲanta ke la domori seniŋo le ti, aniŋ domori jankudiŋo. Aniŋ i ɲanta a je la le ko fanaŋ i ye a jiibee ko a maŋ ke feŋo ti miŋ ye a loŋ ko a domo waatoo tambita le, wo le ka expire. Because jamaa jamaa i ka a je le ko ɲiŋ domori feŋolu minnu ye a loŋ ko i ka i ke paketoolu niŋ potoolu le kono, i ye waati le soto miŋ ye a loŋ ko i ka tiɲaa wo waatoo le la. Saayiŋ niŋ wo waatoo tambita, ite ye ɲiŋ domoroo domo, a si kuuraŋolu naa fee noo, miŋ keta konodimi jawu jawolu ti, aniŋ ɲiŋ miŋ keta cancer ti. Domoroo fanaŋ i be miŋ domo la, i ɲanta a loŋ na le. Kaatu ko domoroo doo bi jee, a maŋ doo wati. Jamaa jamaa i ka a je le doolu ka a fo i ko haa, niŋ ŋa sipa sipa domo, a ka cubutoolu le ke m bala, waraŋ niŋ ŋa bosoo domo, a ka ɲiŋ ne ke n na. Woto niŋ ite maarii taata fo i ye a loŋ ko, ok, niŋ ŋa ɲiŋ domoroo domo, a ka ɲiŋ ne ke n na, woto i ɲanta i domo feŋo loŋ na le. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, m be wo le kacaa kaŋ bii doroŋ, n si Pa Ous bula doroŋ, a ye kacaa daa fanundi ali ye doroŋ.
Thank you very much, Captain, for that immaculate translation. Foog naa suñ mbokki soose tamit ñëpp nekk ni dinañ bokk si li nga xam ne mooy programme bi, because lu ñuy waxtaane tey dafa nekk loo xam ne it's really important te it's something that is ku nekk li nga xam ne la comme war na la concern. Soo xamee ne comme because lu ñoo wax si wàllum lekka moom amul ko du def. Xëy na léegi-léegi nga waxtaanee lii, xëy na mu interest ñi, waaye lii dafa nekk loo xam ne ñëpp la interest, because Ku nekk mu ngi, we are all eating on a daily basis, mu nekk lu am important. Bu njëkk bu ñoo bëgg a waxtaanee mooy clean preparation of food. I think I'll start with Miss Ba. Ñu gis ne comme when we talk about clean preparation of food, mu dem na ba suñu waañ yi, nu ñoo toogee, understand, comme suñ sujeer yi naka lañ koo raxasee, yi nga xam ne yooyu la ñoo jënd, naka lañ koo jëndee. Dem na sax ba egga si li nga xam ne marché yi, lekka bu ñoo jaay, fan lañ koo teg pour di ko jaay. Yii yëpp dafa nekk loo xam ne lu am important la. So ma bëgg a yow as jigéen rek, te da ngeen di nekk si waañ bi, da ngeen di toog, da ngeen di dem marché, comme loo xam ne loolu nga mën a wax rek sa moromi jigéen ñi nga ak even góor yi nga xam ne dañoo tooga, li nga xam ne war nañ ko bàyyi xel when you talk about being clean when it comes to preparation of food.
Pa, jërëjëf si laajte boo ma laajte. I'll be glad pour ma wax si lii, because set nekk na loo xam ne before even the preparation of the food, nit ki si boppam da nga war a set. Set is something that is part of us. Su fekkee set nga, obviously nooy toogee, preparation bi depuis nga dem marché ba nga ñëw yëpp dafaa tegu si yooni set. You gonna say, let's say ñoo xam ne ñu ngay jaay si marché bi, ñu jaay lekka si boppam. At times they don't deem to care ne lii dama koo jaay. The food, the way they prepare the food that they sell and the one that they're eating is totally different. Soo seetloo ñeneen ñu bëri bàyyi nañ di lekka mbedda, soo déggee ñu ne nga ñu ne la ne ku dee jaay si boppi koñ, bu ma demee si këram, nu mu neexee di toogee, loolu moo tax ma bàyyi di lekka toogaam. Te soo ko fekkee muy tooga añ, dafaa nekk in a different way. Loolu ñun ñi nga xam ne ñoo koy lekk ak ñu koy jaay ak ñun ñi nga xam ne ñoo koy jënda, dañ si war a bàyyi xel. Because su fekkee ne you are selling food, koo koy jaay xamut yow noo ko toogee. So yow jaayee rek, xaw ma toogal rek ne lii nit moo koo lekk. Because biir yi amuñ. Am na ñoo xam ne if they happens to eat food poison sax du leen def dara. Ñeneen ñi they are like that. Some people nañ lekka tuuti rek, ñu feel ne sax lekka bi am na lu fa nekk, mbala ñu gis fa lu ñuul sax, instant seen lekka bi dafaa yàqu. So yow as kuy tooga, kuy jaay si mbedda bi, kuy jaay si marché bi, da nga war a consider lii. Jigéen si boppam laa la wax, because some men dañ dee jaay si yoon bi, but when it comes to women, yaa ngee tooga, you need to be cautious about that. Because nit ki nuñ la fekkee nga toogee, ñeneen ñi suñ la fekkee si waañ, am na nooy toogee rek, duñ dee lekk sa lekka bi. Yeah, suma benn maam dafa daan wax ne jigéen soo buggee xam ne dafa set wala setut, fekk ko si waañ bi. Because foofu moo nekk everything. You cannot say yaa ngee tooga suppa kanja, nga laal nititu fale. Because suppa kanja dafa nekk loo xam ne soo ko tooga, obviously xet dafa nekk because of ingredients yu fa nekk. So if you're cooking, let's say, things like that, da nga war a bàyyi sa xel. Because tuuti rek, most people suñ toogee koŋ sax, ñu romba la. From the scent nga xam ne ñii koŋ la gaa nekk tooga. Te as jigéen loolu dafa war a nekk loo xam ne looy bàyyi xel la. Nga tooga di raxasu. Loolu things yoo xam ne la, waruñ la ko wax. When you're cooking, soo setee rek at the first thing, pour nga tooga mu set, preparation, dem marché, ba si ñuy jënda. People like me, man, I usually go to the market. But su ma demee, there are certain people I don't buy what they sell. Because nu ma leen dee gisee la. And I know am na nit yoo xam ne tam ñu ngi si biti, that the same way, that's how they act. Suñ demee marché gis ne kii njaayam bi moom doyut ma, weñ yaa ngi fa, everything mu ngi fa, mu ko jënda. Aha, ba si jaaykat bi si boppam. Soo xamee ne dangaa gis dem si marché bi nga gis ñeneen ñi seen place dafa set wicc. Ñooñu by seeing them, even soo bëggut a jënd, dangaa jënd seen lekka bi because of naka la setee. Nga gis certain people, they don't care. Ñu ngi fi teg jaxatu, teg fi kaane bu toj bi, everything. So as jigéen in general, be it góor oo jigéen sax, let's say, let's generalize this, da nga war a organize. Nga set when it comes to the food you sell, be it cooked or not cooked. Loolu something that we can do.
Absolutely. Mu nekk lu am important, and I believe people will definitely learn something from this. Captain, ñu dégg ki nga xam ne mooy Miss Ba, wax yi nga xam ne yooyu la wax, and she emphasized more on being clean. Dem na ba si biir waxam sax mu ngi xamal nit ñi ne comme moom as jigéen su demee si marché bi, like, she usually got attracted based on how, you know, clean your environment is as a vendor. Mu nekk lu am important ñoo xam ne yow tamit du ñàkk yu am na ay affaire yoo xam ne soo demee si marché bi da nga ko dee seetlu, sooy tooga da nga ko dee seetlu, da nga ko dee seetlu si sa moromi jigéen. Ñu bàyyi la rek yow tam nga explain some of the important things as long as being clean is concerned in food.
All right, Sira, lu mu fi wax am na solo torop, and she covered almost some of the basic things one is supposed to consider when it comes to that. Waaye I'm not just gonna speak to the women at the market. Dinaa wax ak ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo nekk si tool yi di béy tamit, because food foofu la dee commencé.
Yeah, so ñoom tamit war nañoo bàyyi xel torop si seen process yi, lu ñoo use pour engrais ak some of the water they use pour roose this food, because that water, plant bi loolu la dee absorb, mu dem mujjee nekk si li nga xam ne mooy doomi guy boobu noonu. So they should be very careful because léegi-léeg ñeneen ñi, they don't mind. They can even take dirty water. Dangaa dem si yenn teen yoo xam ne di nga gis ay daali xale, ay dogiti xanxa, ay rab yu dee. Understand nga? Te that's what they use to water those plants. So yow obviously am na yenn jàngoro yoo xam ne duñ dee dee noonu. Even naaj bi sax mënul naa rey. So what will happen is the plant will absorb it. Te loolu su xewee, at the end of the day nit ñi ñooy delluwaat dem lekka loolu. Yeah, su ma fa jógee then dinaa transfer to the market. Because some of the women danga leen dee gis they sell stale food. Dangaa gis léjum bu yaaxu te ñun sax dañ ko dee jëndal léegi-léeg ñun jigéen ñi, nga gis ku saam am ay green pepper yu toj. Like maybe suñ doon jaayee green pepper benn 10 dalasis, moom dina saam 10 for 10 dalasis because it's stale. So just because it's cheap, women will buy it. Te loolu is not good.
Yeah.
Because the moment am na benn dot boo xam ne stale la rek, yow you should not buy it.
Buy that, yeah.
Those are the common rules. Understand nga? So women should be careful of that. Jaaykat yi tamit, ñoom tamit dañu war a consider one thing. Lekka yu ñoo jaay, ay nit lañ koo jaay. Te it could be your family. You never know. Because kooku su jëndee loolu si yow dem tooga ko, xamuloo na dafaa dem jaay si mbedd bi. At the end of the day sa doom mun naa romba jënd ko. Nit ki sooy xalaat lii yëpp, doo jaay nit lu bon te doo def nit lu bon. Because mun naa raaw dem delluwaat ci sa njaboot without you knowing. So they should be extra careful with the things they sell, because some of the women sax, dangaa gis léegi-léegi ñu jaay kubo bu nëb. Ñoo jël kubo yi, ñu diw ko ak diwlin si kaw. Whilst inside yëpp nëb na. They do that all the time.
Absolutely.
Mbaa ñu jël jën bu nëb boo xam ne am na sax, ñu def ko géej. Understand? So loolu, I don't think it's a good idea pour nga defar something like that. Sooy defar jën, sooy defar géeja, utal jën bu réglé. Nga xorom ko ba mu saf, nga weer ko.
Nga weer ko.
But doo dem ut jën yoo xam ne nëb na, kenn mënu koo lekka, nga delluwaat di ko def géeja te war koo jaay nit ñi. Ñu koo lekk te yoo xam nga ne weñ yi fecca nañ fa, sax yi fecca nañ fa.
Yeah, really important.
Loolu is one thing worth considering. Su ma fa jógee, dinaa jógee si marché yi rek, ñëw si kër yi tamit, because marché bi moom su ma naree concentrate foofu dafa too much. Parce que léegi-léeg nga romba koo xam ne njaayam yi weñ yi ñoo fa nekk di fecca. The person don't mind because du moom, family bi ñoo ko dem lekk, moom na ko jaay rek. Yeah. Then from there, dinaa dem si kër yi. Dañ war di extra careful when we are cooking food, because food is delicate. Te fu moo dem amul kubéer. Léegi-léeg you see, jigéen mun naa tooga teg toogaam without consider wut kubéer.
Yeah.
Jën bu moo sepet du ko kubéer. Yu sew yu mu wol pour nokkos bi, kubéer nekku fa. Jën bu moo fry amul kubéer. Lu nekk daal mu ngi ko ibi. So weñ yi dañoo naaw di tak, di naaw di tak. At the end of the day loolu da nga ko ñëw tegal famille bi. Yow maybe sa sauce boobu soo ko toogee ba pare sax, ba léegi kubéeruloo ko. Weñ yi fecca nañ fa. Yow sa boppa bi nga doon tooga, yaa ngi sëga si añi nit ñi. Yaa ngi sëga si reeri nit ñi. Yaa ngi wax ni géwél. Tufli bi nekk si gémmiñ bi yëpp mu ngi dem si lekka boobu noonu. Soo paree soo yëkka tamit yaa ngi continuer di wax ak xale. Yaa ngi jox sa tufli nit ñi. Boobu tam beneen problème la. Cover wuloo sa boppa bi. Te mun naa am yaa ngi mel ni man fii. 1 month, 2 months, raxasuloo sa boppa bi. Lu forox loolu yëpp mu ngi tuuru si kaw lekk nit ñi. Yaa ngi koo dem joxe nit ñi. Ba pare, fii Gambia dañ am benn problème. Ñun dañ foog ne poverty mooy tilim.
Mooy tilim, absolutely.
Understand? Dañ foog ne poverty tilim la. Soo daal fii daal, ku fi ñàkk rek moom dafa war a forox torop. Raxasu moom du bokk si suñ mbir yi, parce que dañoo wax ne ndox amut.
Very sad.
Understand? Dangaa gis nit di tooga, dafa tooga ba pare doo gis ndox bu taxaw, ndoxi saabu bu taxaw, doo gis ndox bu set bu taxaw. Even boolam yi sax yëpp daf koo jóor noonu. Ba mu jeexal tooga, xale yi soog koo raxas. So yow su fekkee amuloo bool boo ndox boo raxasee bool, amuloo ndox boo laayandee bool, teguloo benn ndox à part, ndoxi saabu ak ndox bu set, yow nan ngay raxas te amuloo benn pompe sa biir waañ?
Sincerely, really sad.
And you don't mind. Noonu ngay toogee just anyhow.
Anyhow, absolutely.
We should be extra careful when preparing food because biir amut kubéer. Su ma jógee foofu noonu ñuy prepare si kër bi, dinaa wax ak ñi nga xam ne ñooy jaay si mbedd bi. Because if you could remember the other time bu ñu doon waxtaan fii, I've mentioned something like weñ yi dañ dee nekk seen biir box yi when they are selling to people. They don't mind. It's because seen family nekk di ko lekk. Seen doom yi ñoo lekka, ñooñu Yëkka nañ loolu ba pare already, it's somewhere in the house. So bii faale wu because doomi jàmbur ñoo ko lekk. But you never know, doomi jàmbur boobu mun na koo jënd at the same time mu dem mayaat sa doom bi si school bi.
Absolutely.
So suñ dee xalaatee nii, foog naa am dina baax torop. Ba pare dina wàññi lu bari. Waaw.
Sincerely, mu nekk lu am important, Captain, jërëjëf, di rafetlu wax bi nga xam ne comme loolu nga wax. I mean, it's really on point and I believe noo ko nekk di explain, people will definitely learn a lot from this. Mu nekk lu xam ne am na important trop, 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 trop sax. Ba tey rek si biir waxtaan bi, yéen a ngi highlight significant points yoo xam ne yu si mel ni comme bagage yi nga xam ne dañ xala nëb and they are not fit for, I mean, consumption. Mu nekk loo xam ne comme lu daw yaram la, ay kaani yu toj, this green pepper. Dem na sax ba normal kaani yu saf yi nga xam ne dañ ko dee consume, da ngaa gis ñu toj, surtout ñi nga xam ne dañ dee jaay ebe. Most of them da ngaa gis ne comme in most cases dañ dee dem rek, how to call it, dem jënd bagage yoo xam ne dafa toj ak yooyu noonu, because ebe la rek yëpp nga si def noonu, jaxase ko rek, understand? Te I think people should be very mindful with this ebe. I am not saying they should not buy it. I am not saying they should not eat it. Understand? There are some people ñoo xam ne they can prepare it really well and then they are clean as well. But comme ebe, yow sa bopp da nga war a xam ne ingredients yuñ fa def yëpp. Soo demee jënd ebe, laajteel ko what are some of the ingredients yoo xam ne yooyu nga fa def. Xëy na am na loo xam ne yow sa système bi bugg ko. So soo ko lekkee mu asi la yeneen complications, because ne comme after yow doo ko xam. After da nga feebar sax nag, ah, tey mënumaa lekk dara, nga demal jëndaat di same ebe boo xam ne xëy na sax moom moo cause that illness that you are having. So dafa mel ni yow yaa ngi rey sa bopp on a daily basis. So we have to be very careful with some of this food that we are consuming, especially loo xam ne comme ku nekk moo ko jaay. Léegi dañ gis ne comme jigéen boo xam ne mu ngi toog defu dara, xaaral ma toog ebe di ko jaay si, understand nga, si lifin. Ba pare soo amul that strong capital pour start, pour nga toog a proper ebe, a decent one, da nga dem marché, most of this, comme Mariam naka la ko waxee rek, this kaani yu toj yi ak kobo yoo xam ne def been there for like days, understand nga, yooyu ngay jënd rek dem rek def ko rek jaxase ko, def si limon ak lu saf boo xam ne comme nit ñi it will be very rare, waaw, pour duñ mën a xam ne comme lii baax wala loolu, and then they are consuming. Te human system dafa sensitive bem ëppa, we have to be very careful. Suñ fa jógee tamit ñu wax about these kitchens, comme Mariam lu mu doon elaborate rek. Sometimes it's not just about the food, but even environment bi dafa count. Because, I mean, waañ booy lifine sax nga am ay spider jaras, understand? Fu nekk ay jana yaa ngi dugal lu nekk, understand? Ba pare yow yaa ngi tooga, doo ko dee duppa. So yow yaa ngi tooga, sa xel musulee tooga, you don't know jargoñ bu nekk si kaw ban time la moo seben. Understand nga? Mu dugga si biir tooga bi. Loolu mun na am, God forbid, waaye the entire family mun na leen a jox this, you know, disease, this stomach disease, wax nga def ba yow doo xam foo ko waxee. You never know, nga laajte ñii lu leen jot, ñii lu leen fekk yow sa carelessness moo cause loolu noonu yëpp. So we have to be very careful and we be extremely vigilant as long as this is concerned. Mu nekk lu am important te we are appealing to everybody. Dëgg la, jigéen ñi amuñ morom, dañ dee sona dugga si waañ bi tooga. It's not like we are not appreciative, we are deeply appreciative, but luñ mën a def rek mooy comme ñu ne fas lu mu daw ba daw, soo ko yokkee yar du taxaw, dafa gën a daw. So that's it. We appreciate what you are doing. Xam nañ ne yombut, but comme ñu make sure ne comme aat nañ like this cleanliness bi nga xam ne moom la ñu advocate, because dafa over important. Dara gënuta, nothing is worse than nga tooga ba mu neex ba pare ndeke yow loo tooga is poisonous wala baaxut. So to be honest, we have to be really careful with this. Suñ fa jógee, Captain, ñu dem si proper monitoring of food. Xam nañ ne sax laal nañ on some of these aspects when we were elaborating on cleanliness, because dafa xala, I mean, intertwined. But proper monitoring, suñ ko waxee, mooy comme yow lekka bi noo ko monitor. Sometimes da ngaa gis koo xam ne dafa tooga, ok, let's say mbaxal wala benn cin, mu teg ko si table, mu ne, ah, tey teelu ma pare añ, maa ngi pare ay boor yi perhaps maybe 4 or 5. So bàyyi ko noonu, dara nga ko dugal si fridge bi, du yàqu. Not knowing ne germs dafa form si biir lekka boobu. As much as ne te, ok, da nga eewu rek nga jékki-jékki, ok, nga ne Sira, dama nga tàngal maalo bi, yaa xale yi ngeen lekka. Fekk Sira ku tayal la, mu dem teg maalo bi benn 2, 3 minutes, maalo bi saxaar rek mu génne ko jox xale yi ñu lekka.
Ok, li nga wax noonu is very important. Anyway, even si biir fridge bi, that process bi nga wax noonu daf dee continue, bacteria bi daf dee grow even si biir fridge bi. Because, like, fridge bi dafa am two types of preservation bu mu dee def. Soo ko dugalee si biir fridge, it's mild. It means stop it completely. As long as stop it completely, mu ngee grow, dafa slow waaye mu ngee grow.
Absolutely.
The only time nga mun a stop loolu mooy su àggee si freezing point. Su freeze completely solid. Te xam nga loolu fii daf fi yombut sax. Because suñ lightning system bi melut noonu. So it takes time. So si la loolu dee stop. Te loolu sax miinut ne nekkut fa at all, mu ngi fa waaye dafa stop agum. So dañ war a consider lii all the time. So talk less of yow nga teg ko si kaw table bi, nga ne ba suba.
Yow xam nga ne yooyu nekkuñ di la xaar. There's no way ñu laa xaar pour yow suba jot pour nga ñëw tàngal ko or something. Ñoom tamit dañoo continuer si seen liggéey. Yow ni nga doon toogee, ñoom tamit seen liggéey bi noonu lañ dee continuer di ko def. So bugga naa jigéen yi am ñu understand lii. Ba pare at the same time, like kibéer bi mu fa teg, xam nga lekka bi nu mu tàngee noonu, mu ngi am ndox. Yow doo ko gis, even saxaar bu faa génn ndox la. Understand? So yow soo ko cover, saxaar boobu si kubéer bi la moo dem tak ak lifin bi, ndox bi yëpp, because mu ngi tànga. Understand? So su demee ba seeda, ndox bi mu ngi si kaw, loolu tamit dafa siit si lekka bi waat, dafa delluwaat foofu noonu. So loolu tamit own problème am. Understand? So bugga naa ñu understand lii yëpp, all in all. Lekka bi su fekkee xam nga ne doo leen ko consume tey, it doesn't matter what time you've cooked it. Teg ko si table bi, su seedee, dugal ko si fridge bi. Bul risqué loolu, because yow soo ko risqué, germs yi war a grow, bacteria yu fa war a grow, ñoom duñu xaar loolu.
Absolutely.
They will have to grow. Comme noo ko waxee, nga jox ko benn sira boo xam ne daf koo tàngal 2 minutes, mu jox ko xale, ñu lekk ko, ñu am problème seen biir yi. Nga jaaxle ba bugg a dee, waa man xawma xale yi fan lañ feebare, fekk yow sa bopp yaa feebar loo xale.
Absolutely.
So we should be extra, extra careful with this. Waaye tamit dinaa wax ak ñi nga xam ne ñoo dee jënd this expired food as well. Because ñu ngi am that expired junction. At least gis naa ne léegi, buñ commencé di clear yoon yi, clear nañ gaay foofu. Waaye before dañ fa daan nekk di jaay ay noodles yu expire yi, ay ñoom ketchup, mayonnaise ak yooyu noonu. So nga gis ne lekka boo xam ne dañ la wax ne dafa expire, it means dafa outdate. Safe pour nga lekka ko. Because ñëpp xam nañ ne this canned foods, cancer lañ dee indi. Te cancer nekk na loo xam ne dafa dangerous trop, te foog naa ne pour ñun suñu area fii, suñu region bi fii, dafa dangerous pour nga am cancer, because maybe dafa difficult pour nga faj ko, or two, dafa difficult pour nga realize ne yow cancer nga yore. Te balaa nga ko realize, jël na time, maybe passé na stage boo xam ne yow mun nañ koo faj. So obviously lu ñoo def mooy ñu jox la garab yoo xam ne dañ koo manage, ba balaa ngaa xam, balaa Yàlla di la xam def nu mu xam. So pour avoid things like that, nañ try all the time ñuy adhere to some of the things we are supposed to do when it comes to food safety.
Absolutely.
Waaw. Then from there dinaa wax ak ñi nga xam ne those are the people who are responsible for the safety of food. Mooy food safety. Foog naa, ok, ñu ngee liggéey. They are doing what they can. You understand? Waaye man foog naa dañ war a yokka.
Yeah, to be honest.
Dañ war a yokka because lu nekk di happen si mbedda yi, nu ñoo comporter seen boppa su ñoo jaay lekka yi. Even some of the restaurants, jar naa seetaan.
Absolutely.
Because I could remember there was a particular day, dama génnoon ak suma yenn xale, and we went to a certain restaurant. Lu xew mooy dañ order woon chicken in breadcrumbs. But you know what happened? Chicken bi tooguñ ko mu ñor. Understand? So it means you are serving people bad food. Te bad food mun naa jur leneen suñ si jógul.
Absolutely.
So let them make sure buñ dee dem rek di wóor seet seen waañ yi rek génn, let them make sure ñu seet seen lekka yi tamit.
Yeah.
Su leen jaralee ñu yónni one or two people, let them go and sit down. Ñu bàyyi seen chef yi ñu tooga ba mu ñor. Let them serve them, let them see the food. From der bi si kaw ba si bone bi, ñu lekk ko ba si yax bi, ñoom seen boppa ñu realize ne they are satisfied with it and that's it. Te suñ ko def, nañ ko def si anam boo xam ne nañ ko jàppa ne like seen family mun naa ñëw lekka lekka boobu noonu. Xam nga dara soo ko treat that way, doo si caaxaan, because yaa ngi consider sa doom yi. Yeah, so man lii laa am pour wax for now. Xaaral ma em fii, ma may leen ngeen mun a dem. Su dul loolu man mun naa wax ba suba.
Waaye it's really interesting what you are saying. It's really interesting. Te topic bi moom tey xam naa ne comme to be honest, you will do justice, especially the two ladies, because suñ ne tooga, suñ ne wàllum lekka daal, sa xel si jigéen la dee njëkk a dem, because ñooy prepare, ñooy def most of these important things as long as food is concerned. Miss Ba, ñu ngi dégg ne comme gis nga li nga xam ne Mariam loolu la wax, mu nekk loo xam ne comme it's really important. Te gis naa ne yéen ñaar yëpp you are on the same page, because looking at what you people are saying, it's as if you people have the same thing, because set daal mooy li gën. Te we are all advocating for these important things. Mu nekk lu am important. Nga gis ne Mariam, lu mu jot a explain, du ñàkk ne yaa ngi ko déglu. Te xam naa ne du ñàkk am loo si bugg a yokka. Ma bàyyi la rek nga yokka ko, su ko defee ñu mayaat Mariam mu explain suñu mbokki soose li nga xam ne loolu la ñoo waxtaane.
Okay, before may wax si Mariama la, you made mention of something here that is very important about waañ bi. Generally, Gambian si boppam, balaa ñu mun a bale waañ, julli or Christmas.
That's the only time. Si la ñoo wax ne ëllëg julli la, mbala gannaaw ëllëg julli la. Set setal. And loo xam ne la, every day yaa ngi fa tooga añ ak reer. So xanaa julli kese lañ dee tooga añ ak reer or Christmas?
Not really.
So obviously, as a lady, not only suñu ne ëllëg la julli nga war a bale sa waañ bi, bala nga commencé di fomp kaas yi, raxas everything. That's the only time. Most of them. Yes, talking about the canned foods. Si suñu kër yi, Gambian society, soo nekkee xale boo xam ne soo jëndee canned food, yaa ngi ko rii, dañoo wax ne kii xamul boppam. Kii moom xamul boppam. Saa yu mu jëndee canned beef, mu ngi ko rii. Saa yu mu jëndee sardine, mu ngi ko rii. Canned drink sax soo ko jëndee, ñu ne yaa ngi ko rii, ñu ne la yow xamuloo sa boppam. And it's something that is so normal pour nga xool expired date bi and all those stuff. Yes, and what else? You made mention of our homes, comme how we cook and all those stuff. Jigéen daal, mun naa wax ne yëfi tooga ak yëfi set waruñ la koo teach. Even góor, fu ñuy waxee ne góor dafa war a set, much more jigéen. Te I can say jigéen ñoo amee kër yi. So lekka bi su setee, like preparation bi su setee, lekka bi dafa set, lekkin bi dafa set. Some people nga dem seen kër, the way they eat sax is bad. Dafa tilim. So let's say loolu yëpp start na from where it started, si tooga bi. Tooga bi, preparation bi su paree mu correct, lekka bi, tooga bi nga tooga ko itself fekk mu ngi ok, nga yekka ngeen di lekka. Soo fekkee kër boobu ñuy lekka, da nga xam ne obviously jigéen bu fi nekk dafa set. And loolu noonu ndam la si bépp jigéen boo xam ne yaa ngi sëy or you are not even married, yaa ngi sa kër, yaa ngi tooga, nit ñaa ngi lekk. Suñ la xamee we set, that is a plus for every woman.
Yeah. Te dafa nekk loo xam ne daf dee continue because yow soo setee rek jigéen bi, sa doomi jigéen yooyu yar, Tooga ñi bàyyi set.
Obviously.
So it's going to be a continuous trend. Waaye soo tilimee tamit, that's it, it continues. Sa doom bi fu mu dem sëy dañ ko ne dafa tilim, dafa nii, dafa nele. Fekk xëy na problème bi sax du si moom, but fu mu juddoo ak fu mu yaroo, noonu la gis gaay yi di defee, mu acquire ko. Ñun ñoo alert from the control room bi ñu wax ne waxtu bi lu si des bareetul, we are almost there, but waxtaan bi neex na trop, rafet na, te man suma ba tey I've learned a lot from these wonderful ladies. Te ñu wax loo xam ne am na important, te ma believe ne nit ñi war nañ see bàyyi xel bu baax a baax a baax. So duñ def dara rek lu dul allow kii di Miss Camara mu waxtaan ak suñu mbokki soose yi li nga xam ne loolu lañ jot a waxtaanee, then su ko defee ñu tàggatoo.
M baadiŋolu, n ka miŋ kacaa nuŋ jaŋ doroŋ, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ commencement to, wo leŋ domori seniŋo ti doroŋ. N kacaata kuu le jaŋ miŋ ye a loŋ ko kuu bete baa leŋ, wo leŋ ka a je ko niŋ i be domoroo dadaa la moolu ye, a keta i la dimbaayaa ti wo, a keta doolu la dimbaayaa ti banta, i ɲanta a je la ko a keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a jankuta le, a seneyaata. Kaatu waatoo doolu bi jee, n ka a je le, musoo doolu bi jee niŋ i be tabiroo la, i ka a bee beŋ diyaamoo la, tabiroo niŋ diyaamoo, i be jimi la moolu la tabiroo kunto, i be diyaamu la, i be jimi la moolu la kontoŋo to, i be a talaa la, wo niŋ diyaamoo le bi taa. Diyaamoo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ daajii fayoo le ka taa ɲoo la. Aduŋ bee ŋa a loŋ ko ɲiŋ miŋ mu domoroo ti, aniŋ daajii fayoo, a maŋ taa noo ɲoo la. Kaatu i be wo daajiyo miŋ fayi kaŋ, i maŋ a loŋ muŋ kuuraŋ siifaa le be ite la wo daajiyo kono. I be wo domoroo samba la, i be a dii la moolu la. Woto kuuraŋo bee bi taa sawuŋ na wo moolu le la. Niŋ n bota jee fanaŋ, ŋa kuu fo miŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake, wo le ɲiŋ domoroolu ti minnu ye a loŋ ko i expire le, wo le miŋ ye a loŋ ko a la waatoo tambita le. Jamaa jamaa i ka a je ɲiŋ domoroolu, ɲiŋ pooti kono domoroolu niŋ ɲiŋ mbuusi kono domoroolu, i la waatoolu ka tambi le, moolu ka taa i ka a saŋ hani kabii ka a domo, i ka a fo ko haa, niŋ i ye a je i ye wo safee jee, i ko a la fenkoo le talaata, a la beteyaa le talaata, bari a maŋ tiɲaa fereŋ, fereŋ, fereŋ. Anduŋ bee ŋa a loŋ ko ɲiŋ miŋ keta kansa kuuraŋo ti, jamaa jamaa a ka bo naŋ ɲiŋ domoroolu le la karoo la. Woto n ɲanta n ke kuu la baake le, kaatu ŋa a loŋ ko n na ɲiŋ maafaŋo la jaŋ, kansa keta kuuraŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye n toora baake le, a ye n batandi baake. Kaatu ko jamaa jamaa, janniŋ ntolu be a kalamuta la ko wo le be n na, a ka a tara le a waatoo tambita, waraŋ niŋ i ye a loŋ fanaŋ a ka koleyaa le puru i ye a jaara, kaatu ko n na ɲiŋ tundoo kaŋ, a buka jaara jaŋ jamaa jamaa. A maŋ ke a bee ti, bari jamaa jamaa a buka jaara jaŋ. Fo i ye paasoo kensuŋ ɲoo kaŋ, ka naa je ko i ye a maarii fintindi bankoo kaŋ ne ka a samba banku doolu to. Silaŋ janniŋ wo bee be tara la jee, miŋ jarita ke la wo ke doroŋ, wo le i ye hakkiloo tu i domori feŋolu to. Niŋ n bota jee fanaŋ, diyaamuta ɲiŋ moolu la kuwo to le, minnu ye a loŋ ko i ka fiiroo ke siloo kaŋ doroŋ. Jamaa jamaa i ka moo je le a be fiiroo la, siyolu be yiiri yaara la fiiri feŋolu kaŋ, i be kuwolu bee ke la jee, a daa ti jee. Muŋ ne keta, ate la dimbaayaa le taa, biriŋ a ye tabiroolu ke waaɲoo kono, a ye wo bondi jee le. Wandi dimbaayaa le bi taa ɲiŋ domo la, wo le ye a tinna ate la haaju ti jee. Bari n si a fo i ye doroŋ, wandi dimbaayaa bi taa miŋ domo la, i fanaŋ na dimbaayaa si a domo noo le. Kaatu wo wandi dimbaayaa hani kabii a si a taa noo ite la fiiri dulaa le, ka a samba ka taa dii i diŋo la sukuuloo to, waraŋ siloo kaŋ i ka tiliŋ daamiŋ to. Niŋ moo bee ye i miira teŋ doroŋ, moo te toora la, moo te bataa la, kaatu ko i be a je la le ko i taa mu wo, doo taa mu wo, kayiroo be tara la i bee nooma le. N be diyaamu la fiirilaalu fanaŋ ye miŋ be marisee to, kaatu jamaa jamaa i ka a je le i ka fiiri feŋolu waafi minnu ye a loŋ ko i tolita le. Fiiri feŋ tolliŋo niŋ i ye wo waafi, wo fanaŋ maŋ ke kuu ti miŋ beteyaata. Kaatu ko ite niŋ i la dimbaayaa te a domo la, bari doo la dimbaayaa le bi taa a domo la, bari wo dammaa te a domo la de. I taa a si ke noo tumandoo baa to, a si taamaŋ taamaŋ fo a ye futa wo to, wo domoroo domo dulaa, anduŋ a be a domo la le.
Ko ŋa a fo ɲaamiŋ commencement to doroŋ, niŋ moo bee ka i hakkiloo tu ɲiŋ to, moo bee be kayiroo soto, kaatu feŋ wo feŋ i ye a je ko a maŋ beteyaa doroŋ, i te a fintindi la ɲiŋ miŋ mu jamaa rahmaanoo ye, puru i ye a saŋ, ka a ke ɲiŋ miŋ mu i la domori feŋolu ti. M be diyaamu la musoolu fanaŋ na karoo la koteke doroŋ hani kabii, minnu be waaɲoo to, kaatu n ka a je jamaa jamaa musoo doolu bi jee niŋ i be tabiroo la, i te jii soto la miŋ be looriŋ i be i buloo kuu la miŋ na, i te jii soto la miŋ be looriŋ i be i buloo senenku la miŋ na, a buka soto doo to. I si tabiroo ke fo i ye a baŋ, i te i je la bulu kuu la. Anduŋ tabiroo moo bee ye a loŋ ne a niŋ seneyaa le ka taa, aniŋ bulu kuwo le ka taa. Jaŋ duŋ, n dalita le ka fuwaariyaa niŋ noo kensuŋ ɲoo kaŋ, ka a taa ka a ke fuwaariyaa ti, noo. Noo niŋ fuwaariyaa maŋ ɲoo je. Ka a fo ko n maŋ feŋ soto, aniŋ n maŋ ɲiŋ soto, a maŋ kiliŋ. Kaatu jiyo moo bee ye a loŋ ko a keta ɲaa wo ɲaa, jaŋ niŋ i maŋ pompoo soto, koloŋolu be koridaalu kono le. Hani koloŋolu te i yaafa, niŋ i dunta wandi suwo kono, i si a tara jee, pompoo fanaŋ the same thing. Gambia mu saatee le ti miŋ ye a loŋ ko moo bee hiinata ɲoo ye le. I maŋ a soto, doo ye a soto, niŋ i taata a ye a te baŋ na. Woto m maŋ a miira wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko ka a fo ko haa m maŋ a soto, wo le ye a tinna m maŋ a ke. Ŋa kata niŋ m be n na waaɲoolu kono, ŋa civilize, ŋa seneyaa, kaatu ko domoroo ɲiŋ a ka taa moolu le konoo kono. Angaleelu faŋo ye a fo le ko food must be appealing. Wo le domoroo a ɲanta ɲiiɲaa la le, puru i si a je moo bee haaɲi a la. Wo domoroo la ɲiiɲaa a buka daŋ, a buka commencer booloo to, ndaa a buka daŋ booloo dammaa to de. Biriŋ a commencer dulaa, wo le marsee to ti, ka naa fo suwolu kono, fo a domo dulaa. A bee le ɲanta ɲiiɲaa la. Woto n si kata ke doroŋ, niŋ m be domori feŋolu dadaa la, aniŋ m be feŋolu miŋ domo la, ŋa hakkiloo tu a to baake, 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 baake. Nte duŋ m be daŋ na le jaŋ ne bii doroŋ, fo waati koteŋ, inshallah, niŋ ɲiŋ kacaa diimaa doo naata doroŋ, niŋ ɲiŋ baadimmaa doroŋ. Ali kana ɲina, ali baadimmaa le Mariam Kamara, miŋ be ali ye Jungle Online TV. N si Pa Ous bula doroŋ, niŋ Sira, i niŋ ali se doo fo koteke doroŋ, fo waati koteŋ.
Thank you very much, Captain, for that wonderful translation for n na baadiŋ Mandinkoolu, which is really important. Now I'll allow Miss B to also come up with her concluding remarks.
Pa Ous, thank you so much for having me in this platform. Waaye tamit, dina am pour sànni jigéen ñi, especially because man moo am concern more about jigéen ñi, because soo xoolee, tooga is for the ladies.
Absolutely.
Kër yi jigéen yaa fa nekk. So as a lady, set moom is something, as I said before, nekkul duñ la war di wax la every time. Jigéen da nga war a ñeme ndox, da nga war a bugg a bale, da nga war a nekk koo xam ne ku ñëw wax ne kii moom every time bale. Da nga war a bugg koo xam ne ku ñëw wax ne kii moom kay su mu dee tooga lu nekk mu raxas. That is something good. Soo raxasee, the more you raxas, the more mu ngi gën a set. So loolu noonu dafa dimbale ki nga xam ne moo ko consume. Ba pare, sooy tooga tooga, bul xool ne man lekkuma, lii dama koo dem jaay, bala lii pour ñii la, nekkul pour man, bala lii di pour suma doom. Don't do that. Sooy tooga, tooga ne lii man maa koo lekka. Te su ma lekka lii, bugguma lekka loo xam ne at the end of the day daf maa def biir bu daw. Bugguma lekka loo xam ne at the end of the day daf maa jox biir bu metti. So obviously, if you cook that food, su paree, ku nekk na si mun a lekka te dara du ko jot. Food safety is all about that. Thank you.
Absolutely, mu nekk lu am important di ngeen ko ki nga xam ne mooy captain lu mu wax ak ki nga xam ne mooy Miss Ba, muy wax yu am important, wax yu rafet ak wax yu leer ak wax yoo xam ne képp doomi aadama rek war nga see mun a jàngee, muy góor muy jigéen, because set moom ñëpp a ko moom, as long as you are a human being. Mu nekk lu am important, te gaa ngi raise few important points yoo xam ne ñu laa wax ne comme su dee yow da nga feel ne comme yow doo ko consume rek, ñu ko consume society bi sax, it will all boil down to you because there's a meeting point. Because now as much as ne comme there is a whole lot of diversity, but there is a meeting point. Comme Mariam exemple bu mu fi joxee rek, yow soo ko jaayee, xëy na xale bi nga ko jaay du sa doom, waaye kooku soo consumé feebar bu mu si mun dee am, mun naa dem ak bokk ak the same school ak sa doom, daf ko ko joxaat, so dafa ñëwaat si yow ba léegi. Moo tax doomi adama mu nekk li nga leble rek lañ la dee fay. So we have, let's be very careful with that. And ñu xam ne rek comme set dafa important si dundini doomi aadama, du si lekka rek, but generally set dafa important. Surtout nag rawatina lekka. Lu tax ñu tànn lekka pour waxtaane ko tey mooy lekka mooy dugga si biir. Seti biti am na, seti biir am na, surtout nag seti biir moo gën a am important, because biir dafa nekk lu sensitive, te lu si dugga rek loo xam ne baaxul rek, caaxaan du ko fa dee génne. So duñ def dara rek lu tey ñu tàggatoo, wan leen ne comme lii lañ leen amaloon tey seen Jungle Morning bi, comme ni leen ko dee waxee rek, what we do is edutainment, we entertain, at the same time we educate. Mu nekk lu am important, di jégalu tamit su dee wax nañ fi anything rek loo xam ne xëj na neexul leen, ñu jégalu, xam ne doomu aadama moo mutut. Su dee wax nañ fi anything tamit loo xam ne xëj na nit ñi jàng nañ si, mu nekk loo xam ne this is it. Ay jaamu Yàlla nag moom lii moo nekk li nga xam ne loolu moo leen war saa yu nekk rek ñuy fàttale ko wante si li nga xam ne mooy li baax ak li nga xam ne mooy xëj na doxal suñ société si. Mu nekk lu am important. Duñ def dara tamit lu di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy suñ technical team bi di Amadou Sabally, Aboubacar Sané Barista ak di control room gaay Alfred Jatta, di leen wax jërëjëf rek si liggéey bu rafet bi nga xam ne comme gaay ñu ko defal. Thank you very much. Di leen jox dig daje ba beneen yoon. Man la seen xarit, seen soppe, Pa Ousmane Fall. Thank you.